Ne ko indil sa passeport comme wala boo fekkee day faju jiwaat ak yooyu. Mais na ko jox rek.
Est-ce que Problème mu passeport yi diplomatique yi duñ ci war a gën a suux, ndax am na ñoo xamante ni ñoo ngi ko yor, Abdou, ci réew mi te defaluñ dara réew mi.
Waaw, na nguur gi nañ génne tous les passeports diplomatiques, affiché ko rek, nañ yebbee ko waat rek ne nangam bi passeport nga ci biti, diw ak diw ak diw yor te wax seen aqulaay taala ndax seeni ñooñ amuñu ci am déet.
Dégg naa yor nga passeport diplomatique wala yoroo?
Ah, je sais pas.
Yooyu.
Man de da lay leer ne moom nguur gi moom lépp lu ma fa am comme avantage léegi nga gis ko ci mbedd mi moom bul yàkkam fi mu heure yebbeeku la. Nee naa leen première njëkke bee yebbeeku, ñëpp a yebbeeku.
Abdou, S'il te plaît Abdou, bàyyi di utiliser mot premier njëkkee waaye.
Waaye yow Biliya mi première njëkke la.
Non, c'est parce que
Eh, wuy ma, xaaral ma ñëw.
Xam nga yow tuddeewu ma la ko, Biliya mi première njëkke la.
Waaye man du ma premier njëkk léegi.
Kon bu léegi bàyyi naa ko.
Ouzin, Pape Samba Mboup, man Abdou Nguer daal, Yàlla baax na. Yàlla Yàlla jàppale
Ah mais c'est dans l'ordre normal des choses hein, parce que bon, passeport diplomatique, c'est pour les diplomates, mais au-delà de ça, ñëpp ñi nga xamante ni jàpp ni habilité nga war nga ko yor, war nañ la ko jox. Boo ko yorul ak loo mënti na nga feebar rek nga ñàkk feebar. Parce que moom du ñàkk ñàkkul lu mu faju jee, parce que fii am na ñoo xam amuñu passeport diplomatique te saa yu ñu feebaree dañuy dem Europe faju ji ñëwaat. Donc loolu ça n'a rien à voir ak état de santé, d'autant plus que Pape Samba Mboup, directeur cabinet président Abdoulaye Wade, ça date pas d'aujourd'hui. Donc yàgg na trop trop. Donc nguuru Macky Sall jaar na fi. Pourquoi sax nguuru Macky Sall mu bon, c'est vrai que xawoon na allié wu tuuti ci APR, mais taxul tam ñu tax ñu jàpp ne am na fi ay mission yu war a tax ñu war ko jox passeport diplomatique. Pour man bu ñu ko nangoo, donc c'est assez normal et logique en fait.
D'accord Ouzin, comme ni nga ko waxee rek, dañuy daal di jàll ci élection législative anticipée, ndax jàpp nañ ne budget pour l'organisation est une équation à multiples inconnues. Comme ñoo ngi jëm ci ay information ni war nañoo mën a dissoudre lii di assemblée fii ak septembre le 13 incha Allah. Jàpp nañ ni daal élection législative yi, ma njëkkee ko ci kan ci yéen ñaar, ma ñëw ci Ouzin. Jàpp nañ ni élection normalement war nañoo mën a dépenser plus de 10 milliards pour mën a organiser élection. Te bi élection amee, bi élection dalee am ba léegi, mosuñoo toog ba heure bi ñu njort ne élection dina am te xamaguñ maanaam fonds yi lan la. Te njort ne est-ce que maanaam fonds dina am pour mën a organiser élection yi fii ak novembre 2024?
Ci état ruine.
Non mais.
Man ko ci état en ruine.
Xam nga, parce que loolu dafay ñëw ci cadre dissolution wu Pastef, dissolution wu Assemblée nationale en fait, parce que comme loi organique bi voté nañ ko ba pare, Ousmane Sonko amatul dara lu ko tënk lu mu war a mën a dem. Donc autrement dit aussi jarul muy dem, nañu xaar ba ñu dissoudre Assemblée nationale. Mais dissoudre Assemblée nationale aussi, docteur Malick Diop wax na ko, nee na bu ñu ko dissoudre, bu ñu tasee assemblée bi, vote budget bi, ndax xam nga session extra, section ordinaire bi ci wàllu voté budget bi mois d'octobre la. Donc instant bi mi ngi xaw a tardé nii ci problème yi ci ne yi ñu nekk nii, ndax Ousmane Sonko waroon na dem ñu xam au moins dëkk bi fan la ñu jëmee politique bi, maanaam politique bi ci santé bi, ci sport bi, ci nangam ak nangam, koom-koom bi, fan la Sénégal yi jëm ak seen projet bi. Donc loolu malheureusement ba nii xamuñu lan la. Te li ko causé mooy benn article wala ay articles yi nga xam mi ngi ci biir règlement intérieur, ñu waroon ko joyanti ña, parce que Yewwi Askan bi tam loolu mënti waxal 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 tamit. Man jàpp naa am nañ ci part de responsabilité, d'autant plus que règlement intérieur ba mu fa nekkee, c'est vrai que nag Guy Marius Sagna waxoon, bindoon na ci ab lettre et cetera, waaye loo ci munti am, fi ñu mujjee moom dafa xaw a am ruslu sax, ndax loo xamante ni mën nañ ko changer, ñu bàyyi ko fa, bàyyi ko ba heure bu leen neex. Il a fallu que Ousmane Sonko war a ñëw, ñu ne non, lii nañ ko joyanti lii. Donc finalement député yi yëpp la, de tout bord, de part et d'autre, ñaar ñoo ci am responsabilité. Tardement bi ñu tardeel, pour man responsabilité député yi la. D'autre part aussi, dissolution wu Assemblée nationale, bon, ci timing bi aussi dina xaw a jouer, dina xaw a compliqué tuuti, parce que bon, déjà ñu ngi ci ban mois, parce que déjà pour parrainage rek maximum dina nekk lu mu nekk Autrement dit 150, am na ñuy wax 120, am ñu 150.
120 jours.
Donc pour 120 jours par exemple, loolu c'est combien de mois? Benn doo xam budget bi lañ.
4 mois.
Duñu voté budget bi. parce que parce que Parce que bu ñu dissoudre Assemblée nationale, man jàpp naan Bassirou Diomaye Faye fan lay ban nan lay yoree réew mooy par ordonnance.
120 jours, 4 mois la. Non, te gouverner par ordonnance, situation catastrophe.
Waaye day gouverner par ordonnance.
Da koy mën a defee.
Léegi Buy gouverner par ordonnance dina am tuuti ay manquement. Bon, am na ñu wax ni ñoom xëy na nañ créer ay mécanismes, mais timing bi man moo posé problème. Xaalis bi am na ñuy wax 10 milliards, am ñuy wax 14 milliards. Bon, xaalis bi mën na ki, mais temps bi ñu war a imaginer, nit ñi war a nekkaat di campagne, nit ñi war a nekkaat di parrainer, imaginer plus de 4 mois.
Nit ñi nekkaat ci benn affaire quoi, parce que ñun dafa lay leer ne ah, bu ñu dissoudre Assemblée nationale, lu mu gàtt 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 ak temps mine bi, lu ñu ko tànkee tànkee, man xam naa ne 3 mois yi moom dina ferme.
Non, 5 mois la.
Imagine Non, dama ne ñoom lu ñu ko taxañ taxañ laa, maanaam bu ñu ko doon jéem a taxañ, lu mu gàtt gàtt 3 mois moom mën nañ à peu près dañ fa egg. Imaginez vous 3 mois ñu war a nekk, ñun journalistes yi war a nekk ci terrain bi di wax waxu campagne, Sénégalais yi ah ñi war a xëy liggéey, ñenn ñi sax ñu ko sañoo dagg seen liggéey topp politiciens yi, xaalis bi commencé di tegu ci mbedd mi, maanaam nit ñi war a nekk seen activité, war a économie war a bouger. Gëm naa ni ci 3 mois yi mën na bañ a bouger normalement, parce que dañu koy wax nii rek, mais élection saa yu ñëwee fii dara du bouger, ñëpp ay nekk di topp campagne yi, topp campagne, topp campagne. Bon, su fekkee aussi nag ci politique, ci ñoom li ñu jàpp ci seen avenir parti ak seen projet, loolu moo gën ci ñoom aussi, parce que loolu si mënti ba droit, mais droit.
Bu ñu Bu ñu tasu assemblée bi, Est-ce que bu ñu fa demee yóbbu fa yenn dinañ nangu voter leen ko?
Dès le 7 septembre. Mais droit président maanaam Président bi amul lu ko tënk. Président amul lu ko tënk, maanaam bu ñu eggee ci mois de septembre jëm kaw, amul lu ko tënk, maanaam yoon may na ko mu dissoudre Assemblée nationale.
Le 13.
Donc duñ na ko waroo ko def benn, mais bu koy def, Sénégalais lan lañ ciy gañ ak lan lañ ciy perte? Waaye tamit d'autre part aussi, bu jàppee ni majorité bi nekk fee, su ma demee si sama liggéey mën nañ ma gànkal lii, gànkal lii, gànkal lii, ah loolu tamit peut-être mën nga leen ko nangul aussi. Mais jàpp naa ni daal si politique lañ nar a delluwaat rek quoi.
D'accord, Abdou.
Yow Ousseyn, xam nga daa am loo xam ne du li neex waa Pastef rek la Diomaye war a def. Xam nga bañ gi waa Pastef bañ réew mi, ci loolu nga koy xamee. Maanaam c'est-à-dire que mbëggeelug dof, mën naa am bëgg nañ réew mi sax, kon mbëggeelug dof lañ bëggee réew mi. Dof moo lay bëgg ba gaañ la. C'est-à-dire que Ousmane Sonko mi demoon assemblée def débat politique générale am, ñu votel ko budget, mu pare, nga doog a tas assemblée bi, moo doon njariñu réew mi. Parce que budget boobu ñu lay votel, di nga ci programme waare élection législative, mais budget bi programme wuñ ci élection législative mooy benn. Soo ko tasee di 150 jours la, parce que parrainage da nga def parrainage bi dem 150 jours, 5 mois la de retard. 5 mois Bassirou Diomaye Faye lu muy gouverner par ordonnance, te gouverner par ordonnance dafa am lu ko encadré. Dañ ne ak situation mooy tax nga def ko. Du caaga ne da ngay tëdd sa kër rek.
Comme Covid bi fi amoon rek quoi.
Waaw, du caaga da ngay tëdd sa kër rek, nelaw yeewu ne ah non, tey sama doom bi war sa jàngi, xaaral ma gouverner par ordonnance. Aka yomb. Te situation exceptionnelle kenn du ko créer. Te Bassirou Diomaye Faye bu dissoudre assemblée, c'est-à-dire moo créer situation bu mën a gouverner par ordonnance. Ñoom nag ay anticonstitutionnel lañ moom, mën nañ def lu ne moom. Waa Pastef moom lu ne mën nañ ko def moom. Mën nañ xëy sax dissoudre ko ne suba la élection moom. Lu ne mën sañ nañ ko, te dinañ wut ñu leen ko daganal. Ñoo yor nañ seeni nervi juriste, yor na seeni nervi nu mu des universitaire, yor na seeni nervi média ci média yi. Kon luñ bëgg a daganal, ñoom ñooy demaat ci xelu askan bi rek daganal ko. Waaye lii ma la wax, loolu moo am. Situation exceptionnelle kenn du ko créer. Te nag Bassirou Diomaye Faye bu dissoudre assemblée ne day gouverner par ordonnance, c'est-à-dire que moom moo créer situation exceptionnelle bi. Na leer. Te dañ ne ko boo dissoudre assemblée rek, automatiquement décret bi ko dissoudre, même décret boobu ngay fixé waat date élection bi. Kon amul dissoudre naan xaaral, amul dissoudre naan seeka, amul dissoudre par naan budget. Te léegi nag budget, léegi xaalis bi ci war a dem ci état à ruine, fu ñu koy jëlee? Sonko nee na état, maanaam réew mi dafa fekk dóom, fekku fi dara tous. Léegi xaalis boobu ñu war a defee élection, fan lay jóge? Yàlla day àtte ñu deewul de. Mbir mii Pastef nag, plus que ñuy gën a dem, maanaam plus que ñuy gën a dem rek, nit ñi di leen gën a xam. Alhamdulilahi rabbil alamina. Keroog ba ñu leen falee, amoon naa xol ba metti lool, waaye heure bi moom amnistie nañ ma, man sama xol bi sedd na guy, ndax Yàlla mi ngi setal ay nit di leen inculper ñoom. Maanaam ñun tey ji bu doon enquête la, suñ borom mu ngi acquitté ay nit ñoom, di leen inculper ñoom, ndax mbir mi taxaw. Léegi nag ñoom ñooy seet suñ bëggee réew mi daal, Ousmane Sonko na dem assemblée. Te Ousmane Sonko, constitution bi moo ko fa yabal. Amul benn député yi defuñu benn erreur, Ouzin, loolu mu rectifié ko, defuñu erreur. Xam nga kan moo def erreur? Ki constitution bi yabal assemblée mu bañ a dem. Léegi nee nañ.
Waaw, mais député yi amoon nañ possibilité pour joyantu ko kay.
Bu ma dégluwaatee xalaat bu ma déggaatee Coro Coro, dégg naa ko ci suba RFM matin, mu ne Ousmane Sonko amaat na 90 jours pour def déclaration politique générale. Waaye Sam, yow lekk nga 90 jours ba pare, ñu defal règlement bi, nga ne non, amaat naa quatre, say nit génnaat naat, amaat nga 90 jours. Allah akbar! Yéen xamagu leen fu réew mi jëm. Moo tax ñu war a investir, téye seen alal, bailleur yi téye seen alal, Opérateur économique téye seen alal, nit ñu baax ñëpp téye seen alal, parce que xam nga lu tax? Bato boo xamul kañ lay teer, dugal ci sab yóbbante wóorul.
Mais Mais Abdou, loi bi nag, loo si xamul nag, loi bi bu ñu ko voté ba pare, comme loi organique bu ñu voté keroog ba pare, dañu koy jox constitution bi.
Lii rek moo kale réew mi aussi.
Ñoo koy téye, bu ñu ko téyee dañu koy càmbar. Bu ñu ko càmbaree pare, dañuy Avis Président Bassirou Diomaye Faye.
Loolu yëpp ci 15 jours mën na cee yem. 15 jours. 15 jours.
Après nag ñu doog ko publier journal officiel.
Li ngay wax yooyu yëpp 15 jours mën na ko.
Loolu est-ce que tamit
Nara xam nga luñ problème bi mooy. Pastef fa yorul dara rek. Yoruñ lu ñu yóbbu assemblée.
Béli.
Xam nga nag booy jéem loo mënul.
Béli.
Seetaankat yi ñooy ñëkk a sonn. Moo tax fi mu ne nii ñun sax ñoo leen gën a sonn. Ñun ñuy laaj fan la réew mi jëm.
Béli.
Waa léegi pour tëj, Ousseyn, fu réew mi jëm?
Nee na la pour tëj.
C'est que moom da nga ma bëgg a def co-débatteur, ma loolu moo ma jaaxal.
Tey kay yaa leen fi teewal.
Gis nga ni ma la jàkkaarloo.
Nee na la pour
Yaa leen fi teewal.
Xam naa ne xam li ma si ñett. Dinañ Dinañ fi war a ñëwaat de.
Xam nga nag loolu waale di way.
Xool mu bëgg lii, moom mu bëgg lii.
Waa xaaral. Xam nga loolu waale di way. Xam nga loolu waale di way naan fii maay borom, mais mel na ne nag lundi ak mercredi ak vendredi fii maay borom.
Vendredi la.
Ah, ndax leen.
Waaw.
Sa boy yi.
Parce que xam nga lu tax non wax sama boy de.
Mafia bi.
Koo indi benn, bu subaa mu porté malade wala ka ca des daw.
Ah bon?
Tey nag yaa ko jéngu. Fii maay borom.
Non, man dama ñëw pour comme Bintalaay mooy faral di
Non, fii xoolal, fii laay fëgg laax fii.
Ah d'accord.
Maay borom.
Non, am na ko waroon ñëw, dafa
Ku man di ñëw fii maay borom. Ñee moom kuñ yabal mu teew leen fii, ma muuraake la nga delloo.
Ah bon?
Parce que indi yoruñu dara.
Ci ay idée quoi.
Ay idée, parce que man xam nga loo may reproché man léegi ci samay wax dara.
Yow.
Dara, man lu ma wax ci daanaka dara.
Xam na Wax lu la neex benn, deuxièmement.
Waaye du ma fen de.
Waaye déglu ma ñëw rek, deuxièmement.
Ñàkk
Xam naa ne moom Ousmane xaw ma lu mu la def.
Waa léegi man bi nga li ma neex ci say wax, xam nga lan la? Waxoo góoma li nga wax du dëgg. Alhamdulilah, Dieu merci.
Xaw ma lu mu la def.
Waaye fii moom li ma leen wax rek, fii seen teraanga matin bi fii ku fi ñëw ma tege dege la.
Mani,
Yéen laa wax nag.
Yow da ngaa mën boo mënee ngay ñëw chaque jour.
Waaye bu ma nee ba ko da ngay ñëw lundi ba Déedéet, boo mënee da ngay ñëw Décret.
Déedéet, kon day ëpp. Kon damay décret lay jël, décret. Annulé matinal seen teraanga. Parce que dootul mën a Dootul mën a supporter loolu.
Yàlla bu fa yegg nag. Yàlla buñ fa yegg nag.
Waaw, na leer nag, gis ngeen ne Pastef fii maay borom.
Eh. Lancé def waa Pastef.
Déglu ma, saa wolof ñëwee ne fii mooy borom. Dégg saa wolof suba dina ñëw mardi wala vendredi dina ñëw. Vendredi sax dañuy màggali Touba ñun. Buñ fi ñëwaatee pour matinal, incha Allah moom tam dina toog ne fii mooy borom. Bu boobaa léegi xam
Waaw, léegi da ngay dem laaj directeur ñaata yoon la ma saa wolof kalaamee ak moom te defuma dara de.
Yaa ngi tooñ, xam nga yaa ngi tooñ. Yaa ngi tooñ.
Saa sa waay la.
Fii saa nee na moom député la bëgg a doon.
sa waay la. Saa waaw.
Wala député.
Ma ko bëgg a def député. Bu jàkkaarloog man rek léegi mu dugg ci liste yi.
Ñaala ko loolu.
Na may tenir rek fii nii.
Merci beaucoup Abdou Nguer. Ñu terminer ak information bi di journaliste bi di Mamadou Ibra Kane. Moom convoqué nañ ko.